Yow Seynabou Ka, yal na la Yàlla sàmm ak may la xolu muñ ak xolu yërmande aussi ci jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa
sallam. Jërëjëf, ah jërëjëf Lune Bo, loolu moom waaw, ça nous va droit au cœur, mu ngi noonu, du ma ci waxaat. Ayca, ñu daal di ñëw rek daal di dem ci rubrique La Toile. Ayca, ñu daal di ñëw rek dugg ci La Toile ak madame Maxu Xam naa ne instant bi da mar nga.
Mandela. Waaw.
Waaw, mar nga wax daal.
Pour man naan ngay wax sax.
Non, maroon naan parce que gis naa ne léegi yaa ngi doon.
Naan Aquaterra.
Waaw.
Non, dafa neex.
Moo di Aquaterra.
Man changé naa ndox daal.
C'est une eau pure légère.
Non, dafa neex.
D'ailleurs.
Dafa neex.
Kenn du ma jox Aquaterra man.
Ah, amoo.
Li may mujjee ñëw moo tax Charles.
Joxal Joxal Aliou Sow bouteille.
am nga sax.
Charles la rek.
Jox ko.
Yëpp Charles, yëpp
Xam naa buñ ko joxul ñi ñuy seetaan dinañ ne kii ndax Aliou Sow macha Allah.
Théo instant bi dafa woor, jëlal bosam. Théo daa woor.
Yàlla na Yàlla fay. Ñu wuti nga kële parce que man xaw ma kii lan la, lu tax du may jox.
Waaw, da ngay xëccoo Aquaterra.
Non de ne man de quand même li nga xam ne nag kay naan.
Waaw, neex.
Ah, xam nga lu ñuy waxee géex ci français.
Changé naa ndox de man vraiment.
Fàtte naa ko, wax ko démb, billaay waxoon.
Kan moo xam ne ñuy waxee géex ci français?
Loolu dinañ ci réfléchir. Mu ngi noonu bii 350 millilitres la nekk, une eau pure légère, ah nga xamante ni 100 francs rek la jar. Bii nii da nga koy jël gàddu ko fooy dem rek ànd ak Poche.
Waaw. Waaw.
Comme jigéen ñi.
Ak sacoche yi ñuy xewal léegi da ciy dugg.
Mu ngi noonu.
Waxal Charles ne mu may tegal sama yëf.
D'accord, pourtant nag tegaloon na la ko.
Non, tegu ko fi, fekkuma ko fi sax.
Waaw, d'accord.
Bii bu Théo laa jël, Théo moom may
Ayca léegi.
Xam nga dama ko bëggoon may 5 minutes mu dool ci actualité, bàyyi naa ko ndax jël nga ko ba pare. Jël nga ko ba pare. Waaw, nañu dugg ci li nga xam ne ni rek moom moo di ci toile bi. Buñ ci duggee dañuy fekk actualité yi nga xam ne moom moo gën a fës, mooy yi ñuy gën a publier waaye gën ko commenter. Fekk nañ fa léegi nii loo xam ne nii tey jii ñi nga xam ne ñoom ñoo di internet yi daan nañ koy partager en masse, mu di président Macky Sall bi nga xam ne gis nañ ab interview mu def ko ci fi nga xam ne moom moo di ci rajo international bu France. Mu mel ni rek RFI googee nga xam ne ni moom président Macky Sall xëy nañ tey ji ba gis ay audio yoo xam ne génn nañ ko, mi ngi daw ci réseaux sociaux yi, que fa la waxee adduwee ci li nga xam ne ni moom mooy daw actuellement fii ci Sénégal, gën a nekk nag lu gën a fës ci lu ñuy waxtaane, mu di problème mu Sonko bi. Moom président Macky Sall la mu ca wax bi ko journaliste posé question à ce que ñi nga xam ne ñoom ñoo di ñenn ci askan wi dañ laa jiiñ ne yow yaa nekk ci ginnaawu li nga xam ne moom moo di problème bi. Foofee la taa moo waxee, wax na fa, nee na moom amul sax jot, amul sax temps pour di topp ci li nga xam ne nii moom moo ci ginnaawu li nga xam ne moom moo am tey jii, nekkul sax ci xelam. Te it dafay bàyyi li nga xam ne nii moom moo di justice bi nga xam ne tey ñoom ñoo ko woolu, ñoom ñu def seen liggéey comme nam ko daan defee rek ci li nga xam ne moom moo di ci yenn ci li nga xam ne nii moom lañ daan woote, comme bu ñu daan woote ci ñenn ci opposition bi ak di leen toppee loo xam ne nii dafay laal wàllum justice. Moom président Macky Sall ba mu waxee loolu nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo di internautes yi, comme nañ ko bëggee defee rek, daan nañ koy jël partagé ko en masse, waaye tam wax ca la leen saf. Am na ñoo xam ne dañoo wax ne moom président Macky Sall defatina maninam, mooy que wane ne na moom doomu réewu France la te defu lu dul teewal leen fi ci anam bépp boo xam ne ni rek da koy wane. Nee nañu ñoom duñu fàtte benn yoon sunu mbokk taskatu xibaar yi nga xam ne ñu ngi fii ci Sénégal, mën seen liggéey, mën koo def ci anam yi nga xam ne ni tey jii moom la ñuy xaar, moom la askan bi di xaar. Ñoom ñu ngi daw à chaque fois ci ginnaaw li nga xam ne moom moo di information yi, waaye ki nga xam ne moom mooy ndeyu mbill gi tey jii ñu bëggoon ko interview wala sax kenn bëgg a am ak moom benn jataay boo xam ne di nga gën a édifier ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan bi, wax ne ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall dañ ko ci joxoñ pa baaraam tuuma, moom ak parti bi nga xam ne tey moom la jiite wala coalition bi nga xam ne moom la jiite. Moom président Macky Sall dafa xeeb yooyu les journalistes, daal dem fële ca RFI ca tubaab yi daal di fay waxee. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di ñenn ci journalistes yi sax, gis naa ci ñenn ñoo xam ne dañu ko partagé ci seen ay page Facebook ngir de mën a ñaawlu li nga xam ne ni moom moo di jëf jooju faatu ko. Waaye itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di internet yi def nañ ci ay commentaires comme ça su ne nañu ko bëgg a defee rek, mooy que suufantal gi ba tey jii mu ngi am. Waaye itam ñoom, comme ni ma ko indee toile bee passé, defatuñu pour ay jàmmarloo ak président Macky Sall pour di ay wax ay ba bon bon wala ay baax baax. Ñoom la ñu def moom moo di ne dañoo xippi seen bët tey jii di xool te régime boo xam ne day waaj a daanu, yëfi kuy daanu rek lay def. Te it ñu ngi koy fàttali ne ko ñoom jël nañu seeni xalaat ak seen xam-xam yëpp bàyyi ko ci taskatu xibaar yi nga xam ne ñu ngi yeewoo fii ci réew mi, te it seen xam-xam doy na leen, donc amuñu benn yoon pour di déglu RFI wala yeneen yu ni mel. Comme fa la waxee.
Ñoom la concerné, comme li mu wax concerné wul benn Sénégalais.
Man kay lu ma bëggoon xam, parce que information buy soog a wàcc la ni jotuma am temps xool ko.
Moom ngay dégg mu ciy wax ci audio bi.
Li ma bëggoon xam mooy ndax entretien boobu c'était déjà exclusivement à affaire Ousmane Sonko bi, wala da doon waxtaan ci leneen, ñu posé waale ko question bi, mu porox ndollu si?
Da doon waxtaan leneen, ñu posé ko question, mu porox ndollu ci. Mais porox ndollu bi xëy na yaatu yaatu na, parce que audio bi boo ko dee xool, audio bu xaw a gudd la, te wax na ci largement, wax ndax wax na ci moom la mu sentir, wax na ci la mu bëgg a wax. Donc te noonu lañu.
Mais nag lii nag du guleet, ah. Du guleet. Ci temps Ablaye Wade, c'était la même chose. Il y avait des déclarations yoo xam ne bu ko waree wax, day dem ak médias étrangers yi wax ko. Donc nos hommes politiques ont un complexe d'infériorité vis-à-vis de la presse étrangère. Léegi nag lu ko waral tamit, ñun tamit ñoo war a seet suñu bopp, mooy presse sénégalaise ci lan mooy aussi ñun ñoo war a suuder suñu bopp pour am suñu fulla fayda bopp. Man, parce que pour preuve, man am na leen loo xam ne benn jour arrivé na ma avec un ministre muy def tournée temps Ablaye Wade, def tournée ci inondation yi. Ministre bi dafa ñëw, mu bu mu gisee journaliste wu RFI comme noonu, daf ma ne: "Eh, poussez-vous." Bu ma ne eh, ma ne ko: "Dites-moi monsieur." Dama ko wax carrément, un ministre. Ma pare, mu ne ma: "Poussez-vous parce que je dois." Ma ne ko: "Si vous devez vous entraîner." Ma jël ñëw ba ci chargé de com bi, ma ne ko: "Je ne prends pas d'interview." Ma jël sama micro lem ko. Mu wax, ma ne ko: "Non, je ne prends pas." Et je suis parti. Je suis parti, je suis parti. Le chargé de com m'a appelé, ne ma: "Après, je te donne les interviews." Ma ne ko: "Je ne prends pas, parce que cette presse là ne vaut pas plus que moi." Ñun presse sénégalaise ñoo war a am fulla fayda aussi, ba bañ a ñàkk fayda tamit. Ëllëg lu ñu teg ñu nangu ko. Fii nag noonu la ñuy def. Da ngay gis benn autorité day ñëw. Man am na ay autorité politique dañ doon ñëw, nu mu tudd, def seen kiiwu campagne, ñu ànd ak ay gàngooru garde corps. Yow soo su wax, soo ko jëlul moom du wax, kenn du ko dégg. Mu ñëw gàngoor gàngoor gars yi ba ma lem sama micro dem. Kooku bu mu ñëwaatee dafa ne: "Ani journaliste yi?" Gars yi ne mu ngi nii. Mu ne: "May leen." Il faut qu'on se fasse respecter. Mais fii ngay gis Sénégal, ñu taxaw, gars yi gis rek caméra, ñëpp daw di njëkkante. Lan la? Mais nañu taxaw organiser seen bopp, am sunu fu la fay.
Loo gis am na
waajee soxla communiquer, soo buggee communiquer, nii lay taxawee, nii lay defee. Mais yow, politicien warul définir sa agenda.
Vraiment.
Et je suis désolé de le dire, au Sénégal, ce sont les politiciens qui définissent l'agenda des journalistes. Aujourd'hui, la preuve, il y a des urgences sociales, des travailleurs licenciés ñu ngi fii, des travailleurs licenciés en pleine pandémie de Covid-19 ñu ngi nii, les retraités souffrent, demal IPRES, des scandales à n'en plus finir. Mais pourquoi les journalistes ne parlent pas de ces urgences sociales? Mais malheureusement, ce sont les agendas politiques moom mooy définir, alors que liggéeykat yi ñu ngi tuburanke. Ah, des journaliers de 25 ans, 30 ans mu ngi fi.
Dafa feeñ ba si allocution bi nga xamante ni président Macky Sall mi ngi koy def ces deux dernières années. Chaque 31 décembre, invité presse bi palais, ñu koy poser ay questions. Da ngay gis dafa am benn une certaine partie de la presse ñoom la ñuy invité.
Invité.
Ñu ñëw, ñu jël ñeneen ñi, laisser leen en rade, bàyyi leen noonu. Te yeneen journalistes yi sax war nañ profiter ci occasion boobu tamit régler problème boobu noonu.
Mooy kumba am ndey, kumba amul ndey gi am fii ci Sénégal rek. Xëy na ci secteur yëpp la am, waaye itam rawatina ci presse bi nga xam ne ni tey jii ñoom, yaakaar naa ne képp ku ci toog rek, lu ñor askan bi moom moo la tax a jóg. Te it dañu déterminer à ce que presse bi dañu war a def seen liggéey, liggéey boo xam ne ni tey jii ñii di politiciens yi waruñu cee wàll ci benn yoon. Te it ñun ñu ngi leen di gàcca ngaalaamal, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu mbokku taskat bu xibaar yi bu baax a baax. Ba tey jii rek ci lancé boobu muy rek loo xam ne ni tey jii jaar nañu daal di ci defaat toog seetlu bu baax a baax, parce que tamit gis nga dëkk dafa baax ñu wax li nga xam ne ni moom moo di coono yi ci nekk, waaye tam dafa baax ñu wax tam yenn ci système yi nga xam ne ni tey jii dafa ci dëkk boo xam ne ni tey jii, comme ni ko Théo waxee, njàmbat gi ëpp na fi. Dëkk boo xam ne ni tey jii soo bëggee faju doo faju, dëkk boo xam ne boo bëggee naan naanoo, boo bëggee lekk lekkoo, dëkk boo xam ne ni tey jii li nga soxla lépp mënoo ko am. Moo tax opposition di am, moo tax tey jii ñenn ci askan wi génn ngir xeex nguur, moo tax tey jii taskatu xibaar yi di daw ci ñi nga xam ne ni ñoom la ñu war a tàllal li nga xam ne moom moo di ay micro ngir laaj leen ci mbir yi. Defe naa dëkk boobu noonu, buñ ci bëggee xañ ñi nga xam ne ñoom ñoo di taskatu xibaar li nga xam ne moom moo di seen àq ak seen yelleef rek, day daal di doy waar. Ñun waxatuñu ay appel à ce que président Macky Sall na bàyyi xel ci lu muy wax.
Bi beneen point la, non, beneen actualité la wala?
Ba tey ci actualité boobu lañ nekk, kon nañ jàll ci beneen rek, daal di dëkk ci li nga xam ne ni Moom moo di ci arme yi nga xam ne gis nañ ko, ñu daal di koy souligner fële nga xam ne nii moom moo di ca UCAD. Mu di nag ñenn ñi nga xam ne nii nag ñoom ñoo di ci ay étudiants yu faree ci Pastef ak FRAPP. Gis nañ leen ni ki démb rek ñoom tamit ci réseaux sociaux yi ak yenn ci sites yi ak sax télévision yeeg yooyu niñ leen publier. Waaye itam ñenn ñi nga xam ñoom ñoo di internet bi, ñi internet yi jël nañu li nga xam ne moom moo di yooyu léegi daal koy dagg dugal ko ci biir Facebook bi ak yeneen yu ni mel ngir rek daal di leen di dooleel. Ñoom ñi nga xam ne ni ñoom ñoo di étudiants yooyu di yu Pastef ak yu FRAPP nekkee ca UCAD, dañu génn ngir dénoncer li nga xam ne ni mooy vidéo yi ñu génnee niki fan yi, niki barki démb ak démb. Mu di ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa comité bi ñu tëral ngir ñu saytu wàll wi, dugg nañ ci biir chambre ñi nga xam ne ñoom ñoo di étudiants yi ngir génne fa ay armes blanches, mu di ay jaasi ak ay paaka ak ñoom seen. Ñoom déjà dañu ñaawlu mbir mi ba pare, te nee nañu ñoom ñi nga xam ne ay étudiants lañ, actuellement ñu ngi foofee ca UCAD, ñoom gisuñu benn yoon fu comité bi duggee ci ay chambre ngir jël ay li nga xam ne moom moo di ay ngàndaay, comme ñi ko ñenn ci internet yi xalaatee woon. Ñoom nee nañu loolu mënul yombee noonu, mënul nekk ne étudiant ak ni ñu ko xamee, xadar bi ñu leen gisee et tout, mënul yomb rek comité bi dugg ci seeni ay biir chambre ngir mën faa, comité de sécurité bi nga xam ne ñoom ñoo yeyoo mbir mi, ngir mën faa dugg jël ay yenn ci ay armes. Nee na ñoom loolu xel sax mënu koo nangu, te it ñoom jàpp nañ ne li nga xam ne moom la ñu wax jëlewuñ ko biir UCAD. Te nee nañ tamit ci firnde gi mooy vidéo bi gis nañ ko ay jaas yu bees tàq mi ngi ci biir, ay étiquettes yoo xam ne kenn laaliwu ko. Donc ñoom la ñu jàpp moom mooy que ñi nga xam ne ñoom ñoo di comité boobu dañu toog pour ngir mën a sëlëm ñi nga xam ne ñoom ñoo di seen ay njiit. Mu di ki nga xam ne ni moom moo di, nee nañ ki ñu ci joxañ baaraamu tuuma mu njëkk mooy Alioune Sall mi nga xam ne mooy rakk ci président Macky Sall. Ñoom dañ ko cité nommément ne moom dafa ñëwoon à 2 heures du matin ginnaaw bi Ousmane Sonko ñëwee UCAD ba dem ba indi fa coow. Ñoom moom dafa ñëw à 2 heures du matin, dugg fa wax ak ñi nga xam ne ni ñoom la war a waxal. Nee na moom dafa def loolu rek ba ci lendemain ba ñu gis ne comité bi dafa daal di génn ngir fësal ne dañuy nangu ay yat ak i jaasi ci nga xam ne ñoo di ci ñenn ci.
Gis nañ ko, gis nañ ne Aliou Sall
ñoom waaw kay, ñoom loolu la ñu wax. Nee nañ Aliou Sall ñëw na fa, te it ñoom xam nañ ci lu leer, te ku leen woo dinañ ci teg lu leer que ñëw na fa tel jour, jour bi nga xam ne Ousmane Sonko ñëw na fa dem, ci guddi gi lañ fa ñëw indi fa wax ak ñi nga xam ne ñoom la war a waxal. Bi mu demee tamit ñoom gis nañ après ni comité bi génnee ngir sëlëm ko, te ñoom nee nañ dawuñu, rasuwuñu, dara tiitalu leen ci li nga xam ne nii rek moom mooy di ci seen jëf yooyu, ndax jóguñu pour xeex ak ngànnaay, waaye dañu jóg pour xeex ci xam-xam, ndaxte xam-xam moo leen fa tax a doog toog, te amul benn yoon lu ñuy étiqueté ñi nga xam ne ñoom ñoo di étudiants yi fa nekk.
Kudd moo autorisé ñu
Waaw, kudd la.
Il faut, moi je pense qu'il faut faire un il faut ñu liggéey ay investigation. Je crois que loolu je m'en charge personnellement par rapport à mes projets. On va faire un, comment dire, dinañ def benn espèce su kii investigation ci le deal qui existe au sein justement de ce campus universitaire là, parce que li fa xew tey, boo leen ko xamoon, bu ñu amoon jot fii, di ngeen waaru ci Yàlla. Loolu ci campus yooyu ay étudiants nekkuñu fa, genn wàll gépp ay étudiants nekkuñu fa. Y a un business fou et malsain au niveau de l'université du Sénégal, de l'université Cheikh Anta Diop, ci biir campus boobu. Ay nit ñoo xam ne dañuy jël louer, exemple ni dañuy jël ñëw ñu leen chambre, une chambre bi, ñu jël chambre bi def ko société, jël ay machine, ay copieuse, ay machin pour liggéey ci biir foofu. Étudiants yi amuñu fu ñu fanaan. Wala déggu leen ma, mun a nekk waaw, chauffeur car rapide sax mun am na fa bu fa loué. Chauffeur car rapide laa wax, xam ngeen chauffeur car rapide bu dëkk biir campus universitaire.
Bon, peut-être mën nañu ko le bénéfice du doute. Auparavant peut-être, xam nga campus bi boo ko jëlee ci genre 2007, 2000, mais heure bi ma bi fu mu ne nii, boo constaté anarchie bi amoon université, campus social bi amul. Donc dafay jafe yenn pratiques yi mën faa exister, parce que auparavant ay restaurant yeeg tàngana yeeg, mais fu mu ne nii au moins ak luñ ci mënta reprocher, au moins campus social bi dafa am benn au moins.
Non, tane na.
Tane na.
Mais dama ne li ma Xam nga dama.
Tane na. Léegi ci photocopie yi ngay wax, am na tamit loo xam ne étudiants yi seen propre machine la ñuy utiliser pour def yenn business. Li nga wax nag tamit, ça peut exister.
Dama ne louer. Lu leer laa la wax kay. Louer, louer.
Loolu kay information de taille la.
Louer chambre laa wax. Def ci société bi. Indi say machines yu bari, ku ñëw nga liggéeyal ko, te yow doo étudiant.
Bon, ça peut être.
Loolu jar Jar na, waaw, jar nañu def si enquête ba am si ay preuves, ñu indi ko fii waxtaanee ko, incha Allah, Aliou Sow.
Dinañ ci dellu. Càmbar Ay càmbar bi tamit maa ngi lay digal nga jël ci ñu ko mën, ndax loolu lu jara saytu la bu baax a baax. Ba tey ci lancé boobu rek la ñuy des te ndaxte lii moo gën a fës ci li nga xam ne moom moo di ci réseaux sociaux yi. Dañuy ñëw ci ki nga xam ne moom moo di ci Maodo Malick Mbaye mi nga xam ne nii tudd nañ ko ci mbir yi ba mu génn di indi ay weddi ci tuuma yoo xam ne tuumal nañ ko ci diggante Sonko ak Adji Sarr moom yi. Mais li ci gën a grave actuellement mooy que ñenn ci internet yi dañu jël yenn ci ay information daal di koy partager, comme quoi moom Maodo Malick Mbaye dafa wax ni rek moom xamul, laalewul, taqewul ci li nga xam ne moom la ci mbir moomu. Mais nee nañ bu ñu dee xool, bu ñu remonté ci li nga xam ne ni moom moo di ci appel yi kii di Adji Sarr jotoon, moom Maodo Malick Mbaye jotoon na ko woo le 21 ak le 22 janvier bi nga xam ne ni ci la ñu tudd ne mbir mi am na ci. Beneen bi mooy am na ñoo xam ne dañoo cité, dañ ko cité nommément que moom mi nga xam ne ni moom mooy Maodo Malick Mbaye di papa ci xale bi nga xam ne ni tey jii moom la ñu wax ni moom moo jël si woon Adji Sarr ci ñi nga xam ne ñoom ñooy def témoignage ñu, moom moo jël si woon Adji Sarr ci fi nga xam ne moom moo di ci salon bi nga xam ne nii foofu la mbir ma xewee woon. Moom di Maodo Malick Mbaye di papa ci kooku, nee na rakku papa la ci kooku. Nee nañu moom woowoon na Adji Sarr ni ki le 21 ak le 22 ci jour bi nga xamee ni ci la taqal ki nga xam ne nii moom moo di ci la wax ne Ousmane Sonko da ko violé. Beneen bi mooy nee nañu moom mi nga xam ne moom moo di Adji Sarr dafa doon fréquenté fi nga xam ne moom moo di salon de couture bi mu doon nekk. Kër gi ak salon de couture bi ak kër Maodo Malick Mbaye, nee nañ boo ko dee xool sorantewul, da nga koy dox. Mu mel ni kon wax ji xaw na am nuroo tuuti, parce que bu ñu laajtee ki nga xam ne ni moom moo di doom ci El Hadj Malick Maodo Malick Mbaye, moom la mu wax moom moo di ci salon de couture bi fa la xamee ki nga xam ne moom moo di Adji Sarr. Donc ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo di ñenn ci internautes yi, la ñu wax moom mooy di dañu coloré, dañu niroole li nga xam ne moom moo di wax jële ak li nga xam ne ni tey jii moom la ñu wax, ba tax na daan nañ koy publier ci fi nga xam ne moom moo di ci réseaux sociaux yi. Am na tam ñu ñëw di weddi lu ni mel.
Coro, ñoom ci ban page lañ ko publier nii?
Ci page yi nga xam ne ci lañ koy publier, en général day nekk page yoo xam ne nii ñenn ci internautes yi ñoom ñoo koy moom. Comme tey jii ay mën nañ leen woo sax ay influenceur, parce que bu ñu la tuddee influenceur mooy koo xam ne nii askan bi ñu ngi lay suivre ci fi nga xam ne nii moom moo di ci biir réseaux sociaux yi. Maanaam ñoom dañuy jël seeni ay page pour di fa publier yenn ci information yi. Waxuñu ne nag ñun loolu moo am, mais am nañu droit, comme nit ñi ñu ngi koy partager te ñun loolu moo tax ñu toog fi tey toile la ñu wax. Loolu mooy li ñu yëkkati, li ñu jëlee ci fi nga xam ne moom moo di ci ñenn ñu bari ci internet yi, ñoom ñoo koy partager ci seen ay page Facebook. On dit pas que nag loolu moo am, mais dañu leen di indi li nga xam ne moom mooy internet yi la ñu gën a partager ci seen ay page Facebook. Te it buñ ko partager foofu, da ngay gis yeneen ci ay groupe yoo xam ne nii dafa am doole lool ci biir réseaux sociaux yi, te ñi nga xam ne ñoom ñoo di askanu Sénégal di ci li, parce que gis nga boo dee xool li ma la wan nii, presque mën nañu ne wàll bi français la, wàll bi olof la. Donc ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan bi, ñoom daal ñu ngi ci li leen ñor, à chaque fois di partager yenn information, à chaque fois ñu ngi di génne yeneen ci ay information, ñu ngi tam di commenter. Maa ngi la gis ngay lire commentaire yi di reetaan, gis nga
nii. Maa ngi reetaan. Non, dama gis commentaire bu reetaanlu. Moom ne dafay rappeler, dafa dugal benn coupure ci benn journal de la place. Ne day rappeler que gars yi dañoo ne woon TER bi dina daw 2000 avril 2020. Loolu laay reetaan.
Waaw, ci kaw loolu ñoom dañuy wane ni li ñuy wax ni du seen intéressé wu leen. Am na leneen loo xam ne moom moo gën a intéressé askan bi, comme ni ma ko waxee saa su ne rek, ci dëkk boo xam ne tey jii nit ñaa ngi xiif, njàng maa ngi sooxe, paj maa ngi sooxe, te loolu war a doxal dëkk bi, ñu nekk di attardé wu ci leneen loo xam ne ni tey jii lu mën a ñàkk la. Waaye tam loolu bu amee yëpp nag, nañu joxoñ baaraam tuuma ñi nga xam ne ñoom ñoo fi toog tey jii, parce que ñoom ñoo may dayo mbir mi dayo boo xam ne ni tey jii ñëpp dañuy mën a toog di ci wax.